Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, bàyyiwuñ kenn. Jàngat moom gannaaw xelum doomu aadama rek moo koy def, kon mënta ñàkk gis-gis yi di wuute. Loolu nag wërtatee kenn ku nekk ñu nangul ko gis-gisam te respecteel ko ko, te du tee nga jàpp ci sa gis-gis ba léegi. Élection présidentielle fii ci Sénégal nag, man jàpp naa ne tenter chance rek la. Mën ngaa wóolu nit, doyloo ko lool, di ko campagnal fu ne nga dugg fa, lu ne nga wax ko, ngir dem ba ci cëppaandaw ga mu ñàkk ñàkk gu la bett lool, goo xam ne jëpp woon ne dana demee noonu. Mën ngaa woyofal nit lool, di ko minimiser, jàpp ne daanaka sax jërul muy présenté wu di nekk candidat, mu dem gañe ngañaay lu la bett lool, mbaa mu am ci ay xob loo xam ne jëppoo woon ne dana ko am. Kon buñ naan politique day xëy wasin waaye du ëmb, élection présidentielle moo tax ñuy wax. Kenn mënu koo takk, kenn mënu koo contrôler. Toujours nuñ ko foogewut rek lay demee. Ki nga jàpp ne du folli ko mën nañ koo folli, ki nga jàpp ne du falu mën nañ ko fal. Par exemple atum 2000 ñu bari jàppoon nañ ne Abdoulaye Wade, Abdou Diouf da koy jaarale rek fa mu ko baaxoo jaarale, te mooy du gañe dara. Te finalement mujj nañ gis mu gañe ngañaay lu kenn nattablewut, ba Abdou Diouf sax moo mujj jël ab téléphone am woo ko, félicité ko, accepté ab defetam. Naka noonu 2012 Abdoulaye Wade donte daa présenté wu woon troisième mandat, teewul ñu bari jàppoon nañ ne mën naa faluwaat, ndax bu dee alal amoon na ko ba mu doy, campagne bu riche la def. Bu dee popularité muy mbooloo amoon na ko ba mu doy, ndax parti bu mag la yor, koo xam ne def nga ci opposition 26 at yoroo parti bu ndaw. Bu dee ci wàllu bilan it amoon na bilan bu mat sëkk. Ci wàllu infrastructure amul benn président ci président yi fi jot a jaar bu ko ci man. Li mu fi jot a def kenn defu ko fi. Te ànd ak loolu lépp teewul sénégalais yi dañ ko folli. Kon su fekkoon ne alal wala bilan wala mbooloo mooy tax a des ci nguur, doo wàcc mukk. Kon Abdoulaye Wade du ñàkk nguuru Sénégal. Macky Sall mii fi nekk atum 2019 ñu bari doon nañ wax ne du am deuxième mandat, ndax wax yu baree bari yuñ dajale woon di ko wax naan nangam ak nangam, nangam ak nangam, moo tax jàpp nañ ne day perte élection yi. Te finalement daa mujj gañe ngañaay lu bett ñu baree bari, ba am na sax ñu doon wax naan élection yi da koo sàcc, waaye bu jaaroon yoon du gañe. Te fekk dañoo bàyyiwut xel ne Sénégal moom ba mu dee Sénégal ba nëgë ni amul yenn élection yu fi mas a jaar yu sàcc amul. Moo xam législatif la, moo xam élection présidentielle la, moo xam élection municipale la, comme yi ñu doon wote démb. Ndax sàcc mi ngi tàmbalee ci ministre de l'intérieur di organiser ay élection, te moom dafa far, ndax ci camp présidentiel bi la bokk, te koo xam ne da ngaa far mënoo àtte. Kon néew ak bari ñu xam ko ñu ñàkk koo xam moo ci am, waaye sàcc moom naka jekk day am ci élection yi. Càcc ga nag doonut loo xam ne dañuy dem di annoncer ay résultats yu bokkut ak yi am, ndax loolu moom Sénégal kenn mënu ko fi, ndax presse bee tax. Daanaka saa bu ñu yendoo wote ba jant so, balaa nit ñee tëdd danañ xam ne élection yi demee. Résultat provisoire yi moom ñëpp a koy am, mu des nag résultat définitif yi, te li ci gën a bari résultat définitif yi du wuuteeg résultat provisoire yi. Càcc gi kay fi muy amee mooy matériel électoral bi yéex a àgg fa mu war a àgg, wala mu àgg ba noppi ña war a teew ca bureau de vote yi toog ba heure bu leen neex ñuy door a ñëw. Da nga ci gis ñoo xam ne 9 heures la ñuy tàmbale, ñenn ñi mën nañoo dem ba 9 heures teg ay minutes yu bari ñu door a tàmbale, te 8 heures la ñu war a tàmbale. Am ci sénégalais yoo xam ne dañ leen di bindal ci seen carte d'identité ne leen yéen mënu leen a wote, te kenn xamul loolu fu mu tege. Am ci ñoo xam ne dañ leen di jële fañ daan wotee yóbbu leen ci gox yu gën a sori, ñu tàyyal ba ñettee dem. Loolu lépp xeetu sàcc la rek. Su fekkoon dañ koo def na ko Abdoulaye Wade defoon, bañ ne ko élection yi nër ta jaar yoon ak nii nga koy organiser, da ko jaral nangoo ko ci Ousmane Ngom jox ko Cheikh Gueye.
Su fekkoon ne système boobu moo continuer, nga xam ne kii organiser élection yi moom yoonam nekkul ci pouvoir ak opposition, nekkalu fi kenn, Sénégal ak sénégalais yi ak yoon la fi nekkal. Ku perte ak ku gagné ci opposition pouvoir soxalu ko. Su demee woon noonu moom, kon xel mën naa dal ci ne genn labaj wala lu ñàkk a leer wala organisation bu tegewul ci aw yoon du ci am. Waaye su fekkee ne kii organiser élection yi moom bu sañoon njaatigeem mooy gañe, xam nga loolu xel nanguwu ko. Waaw, moom bu sañoon ki ko yilif mooy gañe. Te wolof day wax ne ku sa wujju di sëlëm doo set. Moo tax daal tegoon ko ci loxo yi koo xam ne moom moo koy saytu di ko organiser te bokkul ci kenn ci ñaari wàll yi, fa la xel doon gën a mën a dale ci ne yëf yi organisation baak lépp dana aw yoon. Bu dee élection municipale nag, nattukaay la fii Sénégal, dafa taxaw taxawaayu sondage. Sénégal ki koy jiite ñaare saa bu ñàkkee élection municipale yi, li ci gën a bari su demee élection présidentielle da koy ñàkk. Kuy topp histoire Sénégal ci wàllu élection loolu da nga koy gis. Te bokk na ci liy gën a confirmer ne nattukaay la, président Macky Sall mi bi mu fi delloo si waatee poste premier ministre, ndaa waxoon ne balaa muy fal ki mu war a fal day bàyyi ba élection locale yi jàll ba noppi. Kon loolu li muy wane mooy am na lu mu bëgg a xam te mënagu koo xam tant que élection yi jàllut, ndax mi ngi wéy di am doole ba léegi wala amatu ko, loolu après lay leer. Ndax gox yim gañe woon mooy continuer di ko gañewaat, après lay leer. Gaayam yim àndal ndax ñi ngi wéy di am popularité ba léegi, après lay leer. Kon élection locale bokkut ak présidentielle, ndax local moom gox yépp ay wote, ndax kenn ku nekk gox ba nga dëkk ka ko war a jiite ngay tànn, te kooko day am fu mu aju, am ñum àndal. Su fekkee ñu ëpp ca gox yi nag dañoo ànd ak président bi ba noppi mu perte, wala mu am ñu ànd ak ñee, am ñu ànd ak ñee te moom mu perte, loolu dafay firndeel na dooleem dafa wàññiku ak doole ñim àndal. Su ko defee ci loolu nag ci lay mën a xamee kan lay war a tegaat mu nekk premier ministre, ndax day doon ab liggéeykat, ndax day doon rek politicien bu sotti, ndax day nekk defantekat. Loolu lépp pour nga man ko, il faut da ngay bàyyi ba li jàll jàll ba noppi, ci nga door a xam ban façon nit ngay tànn ku la mën a defal li nga bëgg a def. Macky Sall laajoon nañ ko ndax da ngay présenté wu troisième mandat, mu ne loolu moom du ci wax waaw, du ci wax déet, ci loo xam ne constitution bi moom nee na déet ba noppi. Waaye nag mënutoon a xam loolu fan la àgg Sénégalais yi te élection yi jàllut. Waaye yaakaar naa urne yi moom tontu na ci ndax moom war naa mën a présenté wu troisième mandat wala déet. Beneen bi ci topp it li wane ne élection yi nattukaay la, am nay dossier benn benn yu nekk ci loxol état yoo xam ne xaw naa laal ci politique. État bi mënta xam su ko yëngalee ban taxawaay, ban dayoo lay am ci askan wi, ndax dañ koy considérer comme dossier politique rek, wala dañ koy jàppe dossier bu nekk ci loxo yoon ñu war a bàyyi mu càmbar ko. Loolu lépp ci élection yi lay leere, mooy yi jàll. Kon élection yi àtte la, dafay leeral kenn ku nekk fooy féete, sa dooleeg sa mbooloog sa gaa yi nga àndal ak seen tolluwaay, lépp lay leeral. Bu ñëwee nag ci yi nga xam ne jàpp nañ ne bokk na ci li tax moom président bi ñàkk élection municipale yi, ci sama gis-gisu bopp man jàpp naa ne projet de loi bi nga xam ne ay kilifa yu diine nekk ay xalifa ci dëkk bi ñoo ànd ak seeni mbooloo ci turu ànd sàmm jukko yi di sàkk loi boo xam ne day protéger askan week diine jeeg valeur yeeg jukko yi. Ñu sonn ci lool, fa dañu dugg fa ci biir réew mi waxtaan ak ñoom, def seeni signature, def seeni document yóbbu, ñu daat koy rejeté ci 9 personnes ci anam gu yomb yomb te teguñ ko fenn. Loolu man jàpp naa ne benn la ci yi tax sanction bi am. Beneen bi ci topp it mooy grève transporteur yi.
Ndax transport dafa nekk secteur bu am doole ci réew mi. Muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñëppay xëy am seeni soxla di ko doxi, di dem ak a dikk. Ku xëyul liggéey yi da nga xëy jàngi wala nga am say soxla yooyu doxi te mënoo ñàkk dugg. Soo jëlee am réew nag ñu toog ay fan yoo xam ne kenn mënta dem, kenn mënta dikk, dem ba àgg ci capital ba sax ay sareet ñoo yor transport ba. Te jamono yi loolu di am mi ngi sës rikk ci ay élection yu war a am. Loolu ku ne xam na ne mën naa am effet ci élection yi. Waaw, beneen bi ci topp it mooy yokkuk njëg yi. Waaw, ndax ab dund moom dafa doon loo xam ne lu fondamental la ci askan. Góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp saa bu ñu xëyee dañuy lekk, dañuy naan, dañuy dëkk, kenn du fanaan biti. Su fekkee nag ab askan la ñuy lekk ak la ñuy naan ak fa ñuy dëkk ak seen lépp a seer, jamono bu nekk ñuy gën a augmenté di dem, seen dund nga xam ne saa bu ñu xëyee dañ koy soxla, bi bu set mi ngi yokku tam sës ci élection, loolu it mën naa indi njeexit ci élection yi nga ñàkk ko wala nga ñàkk la ci gën a bari. Beneen bi ci topp it, Macky Sall moom xëy na jàmbaar la, waaye dafa am loo xam ne moom catam la, mooy mën a jël alal ju bari di ko def ci foo xam ne ña koy jariñoo du doon ñëpp. Te am réew nag la ca gën, saa boo leen di liggéeyal del dàkk la nga xam ne soo fa defee alal ñëpp a koy jariñoo, du doon ñenn. Waaye soo mënee jël ak saxaar goo xam ne ay kilomètres yu gàtt lay daw te génnul capital, nga def ca lu ëpp 1000 milliards, jàpp nañ ne loolu donte baax na, am na ñu koy jariñoo te ñooñu ñëpp génnuñ Sénégal, waaye Sénégal dafa yëmul ci Ndakaaru, Sénégalais yi ñëpp nekkuñ Ndakaaru. Kon defoon ko loo xam ne mooy gën a yaatu, mooy gën a matale, ñëpp koy mën a jariñoo. Jàpp nañ ne loolu moo doon gën, waaye moom toujours fi muy jëmee ay dépense am day doon foo xam ne loolu ñenn rek ñoo koy jariñoo, ak donte njariñul Sénégal la. Ak di jël alal di ko def foo xam ne wax dëgg du farata. Fii ci Afrique wala fudul Afrique am nay président yoo xam ne wala am nay réew yoo xam ne ñoo ñu ëpp doole foofu ci wàllu économique, te ba fi mu ne nii seen réew amuñu avion présidentiel. Ka koy jiite saa bu waree génn day jël avion fay, ngir la muy jënd avion da koy dugal ci soxlay askanam. Waaye boo mënee jël 60 milliards def ko ci avion, jël 1000 milliards ak lu teg def ko ci saxaar te ñenn ciy dugg, te jamono yi ngay def loolu yëpp mi ngi sës ci élection. Bu doon élection présidentielle it, man jàpp naa ne lu mel nii am ci local yi mën na cee am. Beneen bi ci topp na nga xam ne moom moo ko gën a xañ élection yi mooy ñàkk tànneef bu baax. Ni mu tànnee ñi mu doon jiital ci gox yi du tànnin bu baax, ndax yow doo fekk gox yoo xam ne ñooy gox yi ëpp solo ci Sénégal, ña fay woote ñoo gën a bari, nga dem tànn ay nit ñoo xamee ne ni xëy nañu ci politique, kenn ràññeewu leen ci mën a liggéey, amuñ popularité, nga dem jiital leen fa. Ñooñu bu ñàkkee yow sa jëm bopp yaa ñàkk, yaa leen ñàkkal, ndax yaa fekk ñoo xam ne waruñoo jiite nga jiital leen. Xawma dañ ko xelal, xawma xalaatam la, waaye ni mu tànnee ñooñu mu jiital bokk na ci li ko xañ élection yi.